Allah Allah Baay, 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 Allah Allah Baay.
Bay Duudu Male Caam, Bay Duudu Général, man ndokkal naa la Bay Duudu, ku sopp Bay Duudu jógal màggal ko Bay Duudu waaye bay, ku sopp Duudu jógal màggal ko. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya ba ya ba la. La ilaha illallah. Illallah. Bay Duudu Général Bay.
Waaye Siise, waxoon naa ba yaay mun Njaay Raxma faatoo, maag Alaaji Mansour Mbay mi ngi lay nuyu, yóbbante na ma ci yow nuyoo. Keroog ba nga julle, ba nga ko jullee ba noppi, woo nu nun ñaar, ku ne mu jox la 100 000. Mansour Mbay ni ma kii war a jullee néew yi. Siise, noo ngi ñaan nga yàgg lool ci wér. Li sa maam bëggoon, sa baay bëggoon ko, yaa nga ca diine ji ak tarixa bi. Man nag dama la sopp ndax imaam mooy sama sëriñ, man sëñ Abdou Khadir imaam. Moo tax bu imaam bi muy jiite ji dama daanu. Waaw, li ko maamam battale woon mi ngi ci jàkka ji, jàng, julli ak dimbali doomu aadama yi. Ñu ngi koy siyaare bu baax. Waaw, ñaanoon naa Yàlla ni naa gàmmu seeg yow, Yàlla may na ma ko, ñëw naa. Ñëw naa, sopp naa baay, sama xol bi baay a ngi ci. Wallaay wallaay.
Jërëjëf papa.
Ñun bëgg nañ la Baay Duudu Baay, ñun bëgg
Rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di naan alhamdulilah. Tey nag ñu nekkoon fii Kaolack Ndangaan, nekk actuellement nii Medina Baye. Ñëpp xam Cheikh al Islam ci diine bi, ñuy gàmmul yonant bi, muy juddug yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk nii tey avec une grande fierté, ñu kontaan macha Allah. Taalibe yëpp a ngi commencé di wàcc si Medina Baye, macha Allah. Ñoo ngi sant bi wér a wér, di ziar ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bëgg nag laaj nit ñi, wax ci Cheikh la, ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, wax tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak caricature yi ñu dégg fan yi yëpp, muy ñuy xeex jullit yi te pareeguñu ba léegi. Ñun ñëpp ñu war see mën a jàppoo, mànkoo, xam ne kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën di mbind, ndax julli juddi rek nekk jullit, sant Yàlla bu wér. Léegi nag ñu ngi nii di taseex gaa yi, ñu bëgg leen interroger, waxtaan ak ñoom ci Cheikh al Islam, waxtaan ak ñoom ci yonent bi, ki nga xam ne moo waral mbaboor gi yëpp, macha Allah. Waaw, ma xool ñan laa war a mën a jël nii. Loo leen xam ci loolu, ci gàmmu geex ak Medina Baye ak ni ngeen ñëwee nii?
Ko moom dafay dàq moom, ndax fan jógee daa sori.
Amiin waay Yàlla. Fan nga jógee ba ñëw fa fii?
Ñoo ngi jógee Ngaan. Waaw.
Fan la nekkee Ngaan?
Ngaan ci biir la.
Léegi yéen noo leen gisee Medina Baye ak gàmmu gi ak gan yi?
Neex rek moom daal, macha Allah. Yàlla nañ ko teewee na gën si déwén ci rafetu fekke win ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla bi gàmmu gi moom macha Allah neex na torop. Waa kay, waaw, ñoo ngi jaay de moom, wax dëgg Yàlla.
Bay Dudu Général Bay, Bay Dudu Général Bay, Allah illallah, Bay Dudu Ndakala.
Ay taalibe ñëwoon tey jii ci gàmmu gi, ñu leen di wax ngeen wax ñu tuuti si l'international Cheikh al Islam.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu ngi sant bu baax a baax, di ñaanal xalifa Cheikh Ibrahima Niass, suñu borom yokk leen taas ci barkeem. Ñun nag Touba lañ bàyyi ko, waaye dañ fi am ay wëllëre ak sëñ Lamine Seck mi ñoo ànd siyaar si. Waaye daal wax dëgg Yàlla, waa Medina Baye ku leen gis rek xam ne fonk na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, ndax ku fi ñëw barki dem ba léegi xam ne dëkk bi macha Allah ñëpp a ngi génn di waajal bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan ay déwén déwén.
Amin amin yaa rabbi. Xam nga lii mooy wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ndax tey jii murit yaa ngi nii ñëw si wuyu si Cheikh al Islam, boon ñëpp benn la. Macha Allah, tarkalla. Ñu bëggoon mu wax ñu si gàmmu gi, wax ñu si Cheikh al Islam.
Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek, di julli si sang-sang yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag yéen a ngi si Medina, Medinatu Cheikh Ibrahim. Bu ñuy wax ci Baye, mooy jëmm joo xam ne léppam Yonent bi la ko joxoon. Bi mu ñëwee moom dafa wax ne gisul kenn, Yonent bi la gis, bu doxee mu dox, su taxawee rek mu taxaw. Isa saara xayru naas sirtu waraahu wa in xalla yawman fa mashiru bahit. Mu ne man Cheikh Ibrahim gisuma kenn, bëgguma kenn ku du Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem na sax ba ne mooy sama lekk, mooy sama naan. Nga xam ne dundam yëpp, lépp lu mu am rek jox na ko Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël dëkkam bi tuddee ko dëkk Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mbootu Medina roy na ñëwaat suma dëkk bi nga xam ne mooy Medinatu Cheikh Ibrahim. Nga xam ne Baye daal mën nañ wax ne tey li fi dajale mbooloo mi mooy Yàlla ak Yonent bi, ndax Yonent bi moom la Yàlla yónni ne ko ma arsalnaaka ila rahmatil alamina, moom la Yàlla yónni pour mu nekk yërmande ñeel jullit yi, ñeel aalam bi. Moo tax Baye ba mu ñëwee nag moom gisul kenn, bëggul kenn, mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bëggoon. Tey lépp lu mu am rek Baye mooy fardu jaay moo mooy ki nga xam ne moo ñëw pour régler situation yi. Moo tax lépp lu mu am rek, moo tax boo ñëwee Medina da nga fi fekk ku nationalité bu nekk, da nga fekk jëmm ju nekk fi, da nga fekk xeet bu nekk. Tey lu ne indi fii du lekk ak naan, waaye lan moo la fi indi mooy xencu mbootu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Baye wax na ne mbootu Medina roy na ñëwaat suma dëkk bi. Tey loolu moo fi indi dëkk bi. Nga xam ne Baye Niass radiyallahu anhu mooy jëmm joo xam ne mu ngi wax ne keroog ba nga génnee kër Baye mu ne masaqu jiddi jahaaran axrajuuni min makaani, ñu ngi may lekk di xot sama yaram, mu ne axrajuuni min makaani, génne ma suma kër baay. Waaye lan la si teg? Mu ne nekku dara lu dul xubbu taxaafi jinaani. Mu ne bëgg Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo war a génne ma suma kër baay. Nekku damaa def mboosóor, waaye bëgg Yonent, waaye maa ngi leen waxal ne leen suñ jëloon lépp loo xam ne ay mbugal la ci àdduna pour ñu teg ma ko, du tax ma bàyyi loolu, ndax man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa bëggoon. Ndax Baye Niass daaw mooy ki nga xam ne mooy borom fayda. Fayda nag mooy loo xam ne Cheikh Tidiane moo ko waxoon ba Baye ñëwee, moom mooy fardu jaay moomu. Moo tax dundam yëpp, moo tax mos nañ kaa laaj ne ko gis nañ ne foo dem ci àdduna rek état moo lay daral wala nit ñaa ngi lay fu nekk, waaye lu tax Sénégal xamuñ la ba léegi? Mu ne àll bi pour liggéey la, waaye kër gi pour noppalu la. Loolu nag lan lay firndeel mooy ne bàyyi Sénégal tax koo jóg, bàyyi àdduna bi moo ko taxoon jóg. Moo tax ba mu ñëwee àdduna ko xam. Moo tax tey ñu ngi wax ne ñu ngi yaakaar ne képp ku ñëw Medina rek sa aajo dana faju, ndax borom dëkk bi lu mu bëggoon mooy Yàlla ak Yonent bi, njub la santaane woon ak mbaax ak jaamu Yàlla ak góorgóorlu. Kon Yàlla na Yàlla defal ko mbooloo mi ñëw fi yëpp, lépp ku fi yaakaar ñëw fi pour yiw, pour dolleeku, Yàlla na Yàlla defal la ko. Ndax dëkk bi Baye wax na ne ku natt jëriñu du fi ñëw, képp ku fi ñëw rek da ngay jëriñu. Kon ñu ngi am yaakaar ne jafe-jafe yi nekk si àdduna bi yëpp si gàmmu ba si at ren mii nga xam ne mooy 2020, Yàlla dana sippi mboole bakkaar yëpp, jafe-jafe yëpp Yàlla na Yàlla dàqal ñu ko. Ndaxte am nañ yaakaar ne si at mii nga xam ne mooy 2020 bi, jafe-jafe yëpp Yàlla dana ko sippi ngir Yàlla si dëkk bi nga xam ne mooy Medinatul Cheikh Ibrahim. Dëkk mboot la, dëkk taranga la, dëkk barke la, waaw.
Alhamdulilah, mais nag ñu bëggoon nag nga li nga wax, macha Allah, kàddu yi rafet na, mais ñu bëggoon nga wax tuuti si caricature bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna, ñu dégg si tubaab yi li ñuy wax ci yonante bi, yow loo ci xalaat?
Waaw, Yàlla ba mu bindee àdduna ba léegi, su ko neexoon ñëpp gëm, waaye ba yow ma xiyaama ñëpp mënuñ gëm. Ñii dañuy weddi, ñii dañuy gëm, waaye ñun moom Yàlla dimbal nañu ba nga xam ne Yàlla nañ bokk suñuy gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla def ne man ba ma fi nekkee man Yàlla damaa def te jël yaa sama bopp bind yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye képp ku ma amal rek maa ngi la amalee sa amal yonent bi nga xam ko ak ñàkk nga ñàkk koo xam.
Dafa am ñoo xam ne ay weddikat lañ, waaye ñun lu jamono jamono bokk li Baye Niass wax na ko fii, mu ne àdduna yàqu na, waaye li mu yàqu-yàqu ñu si war a bokk buñ si bokk, Yàlla buñ si bokk. Yàlla na Yàlla jubal ñu, Yàlla na Yàlla teg ñu si yoon bi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Dafa am ni ñoo xam ne dañuy jug pour néewal l'islam doole, waaye l'islam moom Yàllaa ko téyel boppam, Yàllaa ko moom. Sénégal nag am nañ si part responsabilité mag boo xam ne am nañ ay mag ñoo xam ne liggéey nañ si l'islam liggéey boo xam ne kenn xamul seen dayoom. Te ñu ngi yaakaar ne bu ñaanee Yàlla jafe-jafe dana teggeeku. Jafe-jafe yi ngay dégg yëpp, feebar yi ngay dégg yëpp, ay nit ñoo xam ne ay noonu Yàlla yoo xam ne ay noonu yoo xam ne bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax rek ñu ba ñu sos ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ba nga xam ne ñu ko ooyee Muhammad Muzamma, maanaam kuñ ŋàññi ki. Kon ay mbokkam ñoo ko ooyee woon kooku. Kon ba léegi kuñ ŋàññi kooku am na ñoo xam ba léegi ñu ngi koy ooyee, waaye yal na Yàlla defal ñu sutura ba nga xam ne mbootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam royaat si ñun, Yàlla may ñu muñ ko rafet, yal na Yàlla jubal ñu, jubal Sénégal, yal na Yàlla baaxal l'islam, yokkul diine islam. Lii du dara, dafay yokku diine islam ndam. Loo war a alquran daf ñuy wax ne ba'da kulli yusrin yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Lépp lu war a neex rek dafay naqari, te lii yëpp ñu dara, maanaam ay nit ñoo xam ne def nañ lu nekk si pexe l'islam, wala seen maam yi def nañ lu nekk pour rey l'islam, waaye heure bu nekk rek l'islam day jug seen kaw, incha Allah. Te Yàlla liggéey may na Cheikh Ibrahim liggéey bu am doole, ndax foo dem si àdduna bi da nga fekk ndaw loo xam ne mu ngi fa taxaw, ndaw Cheikh Ibrahim la, bàyyi ko ngemb muy liggéey l'islam, bàyyi nag àdduna ko taxawoon jug. Te incha Allah su kanam tuuti da ngeen gis lépp dana gën a feeñ, ndax àdduna yëpp danañ dem ba nga xam ne incha Allah li Baye waxoon rek, jamono ngi ñëw buñ tuddee Baye sama ñëpp sama xel da man la ñuy daj, te loolu Yàlla indi na ko tey. Kon ñu ngi leen wax daal ñu ngi ci dëkk boo xam ne dëkk teraanga la, dëkk dooleeku la. Nañ ñaan Yàlla rek. Te bés bii nii nga xam ne mooy bés yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na ñoo xam ne ñu ngi weddi gàmmu, naan gàmmu biddaa la, te waaye biddaa seyya dafa am, biddaa asana am. Te yonent bi xam nga li yonent wax ne wa kullu bidaatu dalalan wa kullu dalala fi naar. Loolu yëpp mu ne lépp lu ñu sos réeraange la, waaye biddaa seyya dafa am, waaye biddaa asana dafa am. Bi Yàlla waxee ne man inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallam taslima. Man Yàlla, man ak sama malaaka yi julli nañ si yonent sallallahu alayhi wa sallam, te man Yàlla julli si yonent bi mooy baalu xeet wi, waaye yéen seen julli si yonent bi mooy leen mooy màggal ko. Kon bés boobu nga xam ne Yàlla mu ne kaw moo tax ma defal leen, kon ñun màggal ko bi juddoom boobu moo gën alquran, moo gën julli, moo gën aj Màkka, moo gën lépp, ndax yonent bi ñëwtoon dara du am si loolu. Kon ñun bésam bi, bés bi ñun màggal juddu yonent bi mooy suñ tiitar si lislaam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu fi yaakaar si teraanga si dolleeku ñu fi ñëw, Yàlla oyofal yoon yi, nit ñu si jàmm, dellu si jàmm. Waaye ñu ngi wax ne noonu lislaam yooyu, incha Allah rabbi, Yàlla dañ leen wan seen bopp incha Allah, te mënuñ dara si lislaam incha Allah, day baax incha Allah.